Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jox seen wàccuwaay. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, ngeen may ñu ñu jaajëfee bu baax a baax teewaayu toute la presse nationale et internationale. Lii du meeting, lii point de presse la. Ñëw pour fësal suñu coalition ak tamit fësal suñu yéene ci Sénégal ak ci ëllëgu Sénégal. Ngeen may ma nag, balaa may tàmbali waxtaan bi, ci turu coalition Sàmm Sa Kàddu, te Yàlla def ma nekk ci tête de liste nationale, ngeen may ma ñu nuyu, gërëm, sant te sargal suñu kilifa yi di Serigne Moustapha Sy du PUR ak Khalifa Ababacar Sall Taxawu Sénégal. Di leen di gërëm, di leen di sant ci opportunité bu ñu may tey jeunesse sénégalaise mën a taxaw, mën a waxal askanam te mën a doxal askanam ndax Sénégal mën a jëm kanam. Maa ngi dégg léegi ni suma xarit di Assane Diouf di wax ci Dakar, ma bëggoon dalal xelam. Assane, Dakar dëkku ndaanaan la. Assane, damay dalal sa xel. Dakar duñ ko fi dénk benn sàcckat te sàcc du fi bonde. Assane, may dalal sa xel. Assane, ñun suñu demee ba tànn tête de liste département de Dakar honorable député maire Babacar Mbengue, toftal ci ay góor ak ay jigéen te ñoom ñëpp seen loxo yi set, c'est parce que ñun Dakar kese képp rek dong la ñu am. Babacar Mbengue, su ngeen laajee Babacar Mbengue fan la jógee, dinañ leen wax Babacar Mbengue Hann Bel-Air lay bàyyeekoo. Su ngeen laajtee Ngouda Diène fan la jógee, ñu ne leen Médina la bàyyeekoo, mooy sëtu Aram Diène. Su ngeen laajtee honorable député maire Jean-Baptiste Diouf fan la jógee, ñu ne leen Grand Dakar la bàyyeekoo. Ku lim juum, wante fii dama ne golo du béy baabu ndi ko dundee moo bi Dakar du fi am. Ñu fiy toog tey ne dañu soxla Dakar, mënuñu leen wax ci ban gox lañuy bàyyeekoo biir Dakar. Amuñu base te tekkiwuñu dara biir Ndakaaru, mosuñu fi tekk dara. Kon nag du tey lañ fiy tekki dara. Nañu bàyyi seen xeetu dóor marto yi te wax askan wi fan lañu dugal xaalis gi. Xaalis bi lañu bëgg a xam fan lañ ko dugal. Dama ne di dalal seen xel yi, Dakar du fi jox benn xeetu immunité parlementaire, benn xeetu sàcc ndax mu mën a làqatu pour refuser de répondre à la justice sénégalaise. Dama ne tubaab nee na il n'y a pas de fumée sans feu. Dama ne Sénégal duñ fi fena, dañuy yokk rek, wante fen amu fi. Te di ngeen yàbbi xaalis bi, di ngeen ñu wax fu ngeen dugal xaalis gi. Loolu mooy dëgg. Te suñ ci eggee ci campagne bi, ñoom suñ leen waxulee fu ñu dugal xaalis gi, dinañ leen woon fan lañu dugal xaalis gi. Parce que wax ci mooy lan, ñoom dañu rëy làmmiñ. Suñu demee tey ba ne pat, parce que xam nañ bu baax lu ñu def ci ñaawteef. Moo tax am na ay xeetu ñaawteef munoo ko fi def te àndoo ak ay kilifa yu mag. Moo tax haute cour de justice boobu am solo. Te wax nañ ko sànq, naam dinañ topp sàcc yi, wante sàcc yi démb ak tey. Moo tax haute cour de justice bi moom fu ñu fa teg seen tànk foofu mooy bu baax bi, nañ fa teg, nañ fa dëgëral tànk yi. Mbokk yi, coalition Sàmm Sa Kàddu VAR. Lu tax ñu woowee ko Sàmm Sa Kàddu VAR? Parce que kàddu dafa am solo ci suñu cosaan, ci suñu aada.
Lu tax ñu yokk ci VAR, wooyee ko Valeur pour une alternative responsable, mooy campagne gi bëgguñu xuloo ak kenn, bëgguñu xeex ak kenn, bëgguñu teesante ak kenn, jaru ko. Dañu bëgg daal ngeen di gestu VAR yi, ngeen di partager VAR yi, ngeen di saytu VAR yi, ngeen di bokk ak mbokk yi VAR yi. Parce que nag biig ndeysaan ma nekkoon bitim réew, ñu woo ma ne ma Cheikh Yérim Seck di taskatu xibaar dañ ko woo fële ci police. Ñu ne ma woo nañ tamit suma rakk di Bougane Gueye Dany, woo nañ ko ci police. Man leen lu tax ñu woo leen ci police? Ñu ne ñoom daal ci gàttal dañu jàpp sàcc, ngeen jégal ma ci kàddu yi, dañu jàpp fenkat. Maa ngi jégalu, fenkat laa bëggoon wax, ñu jàpp fenkat. Duut ko baaraam ne ko yow mii fenkat nga, mu mer. Gis ngeen lu tax tubaab yi seen dëkk yi di jëm kanam, dañuy waxante dëgg. Tubaab lu tax seen dëkk yi di jëm kanam, dañuy waxante dëgg. Sénégal nag dañ fi bëgg a woote masla, am na solo, wante ngay masla ba ñu lay maasaale, loolu moom xaju fi. Tubaab nee na képp ku dul wax dëgg, nee na yow mii moom da lay woy menteur, mooy M, moom la ñuy woy fenkat. Tubaab nee na képp ku mënul, nee na moom da lay woye incompétent, mooy I, du noonu. Tubaab nee na képp kuy dóorkatu marto, nee na moom da lay wooye manipulateur, mooy M, du noonu. Tubaab nag nee na képp ku tële da lay wooye incapable, mooy I. Moo tax Mimi boobu, booy Mimi, ma bëggoon wax ak yéen ci Mimi.
Mimi, Mimi.
Parce que Mimi, campagne bi dina xumbate dagan. Nee naa leen fen du bijaaw, fen du bijaaw. Fen nañu ba jot ci réew mi. Ñoom nag nuñ ko jàppee mooy dañ jàpp ne mën nañ continuer di fen, di continuer di téye réew mi, mënul nekk. Amaana mën nga fen ba jot ci réew mi, wante luy tax ngay mën a téye réew mi mooy nga liggéey. Liggéey te sàmm sa kàddu. Gis ngeen ñoom ba ñuy wut réew mi, ñoom dañu leen waxoon ci ceeb bi, ci diwlin bi, ci gaz bi, ci courant bi, ci suukar bi. Waaye lan moo fi soppeeku? Ñoom ñoo leen fi waxoon ci ay appel à candidature. Ñu ne leen ñoom bés bu ñu faloo, daanaka duñ fi jël benn doomu aadama di ko jox ay ndombal tànk. Képp kuy doomu Sénégal di nga mën a def compétir ci lu ñuy woy appel à candidature. Fu ñu ci toll? Ñoom ñoo fi waxoon suñu faloo dinañ réduire le train de vie de l'État. Ñoom ñoo ko fi waxoon. Ah, maa ngi jégalu ci kàddu ya, wante de nommé nañu ba nommé kanaar yi ak ginaar yi, ñépp ngi ci biir. Ñoom ñoo fi waxoon suñ fi faloo dinañ fi jëlee lu ñuy woowee ay fonds politiques. Fuñ ci toll? Ku dul sàmm sa kàddu da ngay fen. Moom la tubaab di woowee menteur. Te loolu mooy dëgg. Waxoon nañ leen su ngeen leen joxee réew mi ci 2 weer ñu soppi réew mi. Lan moo ci seen xalaat? Kon nag moom laa leen doon wax, ay incompétent lañu. Ñoom ñoo leen fi waxoon suñ jotee ci réew mi soxlawul ñuy am période de grâce, léppay soppeeku. Du noonu? Waaw, loolu su nekkulee ay xeetu dóor marto, tubaab di ko wooyee manipulation, mooy lan? Du ñoom ñoo fi diggoon ndaw ñi ne leen suñu faloo mbëkk gaal gi day dakk, ñëppay am xëy, lu mu bon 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 ku ci nekk dina am 150 000 francs weer bu nekk. Waaw, loolu gis ngeen ci seen bopp. Waaw, mooy tële, moom la tubaab di wooyee incapable. Moo tax lii di fulla ak fayda mooy Mimi boobu, Mimi booy Mimi, fokk ñu xamal ko ni que dëkk bi ay golom duñ fi yeewu, te maa ngi jégalu ci kàddu yi, parce que moom Mimi dafa yebaate. Dama ne dafa ñaawlu ba ñaawlu système. Moo tax mën na leen Mimi, te bàyyi leen xel ci fu may waxee. Mimi nee na day ñaawlu système bi, Wante moom ci l'hôpitalu système la juddoo. Moom dama ne système a ko yar ba mu toll nu mu toll nii. Daanaka bu mu juddoo ci l'hôpitalu système, système boobu fu ay waajuram doon liggéey moo tax mu mënoon lekk di naan, am fu mu dëkk, am lu muy sol. Dama ne moom Mimi, gis ngeen dëkk bi dafa am ay nit musuñu wut liggéey. Moom Mimi université bi, ci université système la dem. Moom buy noon ñaawlu système bi, di ñaxtu système bi, moom ci université système bi la demee. Moom Mimi bokk na ci xeetu sénégalais yi ba ñu génnee université dañuy dem ENA. ENA daanaka soo fa eggee sax da ngay doon étudiant, wante daanaka da ngay doon étudiant wante da ngay am salaire, ñu jox la foo dëkk, jox la dàmpaay weer bu nekk, tette la ba nga am diplôme ci école système. Ñoom seen école jooju suñ fa génnee, ñoom rek ñoo dul wut liggéey, mooy lu ñuy woowee des énarques. Ñoom dañu génn ENA am liggéey. Balaa may dee nag ñuy ñaawlu système bi. Ce sont des purs produits du système. Ba tey fu ñu dëkk seen kër yi, système leen jox suuf bu ñu mën a am kër. Kon moo tax ma ne leen ñooñu dañu dóor a dóor a dóor a dóor fen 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 ba jot ci réew mi. Wante nag maintenant ils sont face à la réalité. Mooy maintenant dañu nar a gérer. Gérer boobu nag wone nañu seen bopp. Ku la jox ndekki su la diggee añ nga mën ko gëm, wante ku la joxul ndekki, joxu la añ, bëgg la dig reer, soo ko gëmee da ngay fooyee sa xel. Moo tax ci campagne bi ñoom lu ñu doon woote ak fu ñu doon teg seen tànk, dañu fas yéene wan askan wi que lépp lu ñu doon wax, lépp lu ñu doon dox, amul lenn lu ci dëppu ak dëgg dara. Te Sénégal dafa am fu mu toll ci metit, dafa am fu mu toll ci yaakaar. Lu ñu def naam jàll na, wante ñoom lu ñu bëgg a def mooy bëgg a continuer di nax askan bi. Balaa may dee ñuy wootee 2050, dañuy fooye seen xel. 2050 amaana ñu bëri yu nekk ci salle bi, peut-être ils ne seront même plus en vie. Balaa ngay wax waxu 2050, ñoo ñu nag ñu wax suñu tey ak suñu ëllëg. Moo tax ñu fal la. Yow yaa ñu waxoon soo demee ba jot ci réew mi, 2 weer nga soppi réew mi. 6 weer yi ngi nii, daanaka 7 weer yi ngi nii, dëkk bi mi ngi gën a metti. Moo tax ñuy sàkku ci mbokk yi fépp fu ñu munti nekk, nañu xoolaat Sénégal, ku nekk xool lu ko Sénégal jaral. Du ay question de parparloo, du ay question de far, du ay question de militantisme, question de citoyen la ak question de citoyenneté la. Parce que Sénégal mënuñu nangu fu mu tollu tey ay nit continuer di continuer di bëgg a gëlëmal nit ñi, di bëgg a nax nit ñi. Ndax lan? Ndax nguur ak bëgg a nguuru. Lu tax ma ne leen élection yi foog ngeen jox ndam, jox majorité opposition. Yéen Sénégal, est-ce que xalaat ngeen tey am ngeen président de la République? Est-ce que xalaat ngeen ko? Yéen kan ngeen fal? Da ngeen fal président wala premier ministre ngeen fal? Xam ngeen président ngeen fal, wante opposition bi su ñu amee ndam incha allah le 17 novembre 2024, di ngeen soog a am président de la République. Parce que boobaa ñun suñu taxawaay mooy di contrôler l'action gouvernementale. Moom di président de la République dañ ko fal pour 5 at, mandat wu 5 at. Boo boobaa moom fauteuil bu mu toog boobaa nag, il pourra remplir le fauteuil de président de la République. Parce que pour l'instant Sénégal amagul président de la République. Te ñoom lu ñu xamul, dañ leen dénkul canapé présidentiel, dañ leen dénk fauteuil présidentiel. Fauteuil bi nag mu am ku koy jéem a xëccoo ak président bi. Loolu la ñu bëgg nag mu dakk biir Sénégal. Mbokk yi, du ma guddal. Gis ngeen élection yi, jarul xuloo, jarul xeex. Waa ji du mu leen doon wax démb ak bërki démb, na ngeen xoolaat tey taxawaayam, ngeen xool lan la ci def ak lan ak tamit lan la leen digoon ak fan la toll ci lu mu leen digoon. Loolu kese mooy wax ci. Parce que nag 7 weer daanaka léegi mu mët at.
Dara soppeekuwul ci Sénégal, dara. Dëkk bi gën a metti, mi gën a tar, xale yi ñu ngi gën a sonn, xale yi ñu ngi ci àll bi di mbëkk gaal yi, di wuti yoonu Nicaragua ak ñoom seen. Suñu yaay yi nag, yéen xam ngeen bu baax fu may waxee, xam ngeen fu ceeb bi toll, xam ngeen fu courant bi toll, xam ngeen fu suukar bi toll, xam ngeen fu jàng bi toll, xam ngeen fu santé bi toll, xam ngeen lépp lu xew ci dëkk bi. Moo tax nañu joxante loxo te voté coalition Sàmm Sa Kàddu, ndax opposition mën a nekk une fois de plus une valeur alternative responsable ci Assemblée nationale. Na ngeen partagé vaar yi, na ngeen gëstu vaar yi, na ngeen saytu vaar yi, te su ngeen demee ci urne pour voter, na ngeen voter ngir Yàlla te ngir ëllëgu Sénégal. Loolu la ko am solo. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Mais merci mon cher.